Masiha ak Sayyid, ku ñu wax Sayyid saaxibu raxlihim wa mujtamaihim wasmuhu Layham. Dégg nga, hakada kaza Salaamaan, wafdu Salaamaan qabila la ba tey, ñoom it dikk nañu sanata 10 Salaamaan. An ku ñu wax Habib ibnu Amr ma nga ca ñoom, ñoom it ñu daal di tuub, fekk seeni réew yu bekkoor la woon. Fa qaalu, ñu ne ko: ud'u llaha an yasqiyana fi watanina, ñaanal nu Yàlla mu may nu ndox ci sunu réew. Fa qaala: allahumma asqihim alxaysa fi daarihim. Ah, Yàlla nga leen nandal taw ca seen réew. Fa qaalu: ya nabiyallahi irfa yadayka. Ñu ne ko: ah, fa innahu idan akthar. Ñu ne ko: yonent Yàlla bi, yëkkatil say loxo bi muy ñaan, kon lay gën a bare, wa atyabtu, ci lay gën a neexe. Fa tabassama sallallahu alayhi wa sallam wa rafaa yadayhi xatta bada bayaadu abitayhi. Ñu ne ko: yëkkatil sa loxo, kon lay gën a bare, ci lay gën a neexe. Yonent bi buum yëkkati ñaari loxo ya ba weexaayu poqtaanam yi feeñ. Wa ata kulla minhum xamsa awaaq ba tey. Wa raja'u fa wajadu bilaadahum qad mutirat fi lyawmi alladi daa fihi sallallahu alayhi wa sallam. Batnun min Qudaata, Salaamaan batnu la, famille la bu bokk ci giir gu ñuy wax Qudaa, kooku nag qabila bu mag la. Sabaatun, juróom-ñaar, Habib ibnu Amrin, kilifa gu ñuy wax Habib ibnu Amr, fiihim, ma nga ca ñoom. Irtasim, toppal yoon. Kaza Bajilatu Xadramawtu ma Naxain wa wafdu Xaarisin ibni Kaabin Shahimi. Kazaka naka noonu Bajilatu, qabilatu Bajila, dégg nga, dikk nañu. Ka leen jiitu mooy Jarir ibnu Abdullahi wa maahu 50 minhum, 50 góor, wa miatin, 150. Fa qaala al-Mustafa: yatlu alaykum min hada alfatxi xayru zi xabaru xayru zi yazan ala wajhihi misxatu malik. Fa talaa Jarir summa qawmuhu fa baayacuhu wa aslamu. Summa baasa Jarirun ila zil xaslati fa hadamahu. Kooku zil xaslati xiram la woon. Ba ñu tuubee rek, ñu daal kilifa ga daal ci yónnee ñu toj ko, xam ne dootuñu jaamu loolu. Naka noonu wafdu Xadramawt. Xadramawt moom ismu baladin. Qaala aljawhariyu wa qabilatun aydan, turu place la, turu ak giir la, xam naa boo de mooy ña fa dëkkoon. Wa huma ismaani jucila waxidan, in chita banayta lisba al awal ala alfatxi, kooku arabiya ga la rek, wa arabta thani i'raaba ma la yansarifu. Awa Xadramawt ak Naxa, Naxa qabila bu ñu wax Naxa, wa minhu al imaamu Naxa'i. Naxa'i. Naxa. Wafdu Naxa ñëw nañu, dañoo yebal, arsalu rajulayni, ñaari gaay la ñu yebal bi islaamihim, pour ñu jébbal si seenu njullit ga, maanaam ñu xamal si yeneen ni ko sunu famille jébbalu nañu waa Naxa. Ñoo mooy Artaat ibnu Sarahil ak Arqam. Fa ajabal Mustafa sha'nuhuma, ñaari gaay yooyu seen mbir neex na yonent lool. Wa qaala, mu ne: hal xalaftuma waraakuma min qawmikuma mislakuma? Ndax ci seen gannaaw, ci seeni bokk, ndax bàyyi ngeen fa ku mel ne yéen ñi? Fekk daal boo seen melo neex na ko. Qaala: ya rasulallahi, qad xallafna min qawmina 70 rajulan kulluhum afdalu minna. Bàyyi nañ fa 50, 70 yoo xam ne ku ci ne moo lu gën. Dégg nga, nee na wa ashhada bihi alqaadisiyata, maanaam ànd naa moom fekke yowmal qaadisiya, bisu xaswu la woon, xam na bisu qaadisiya. Wa ashhada bihi alqaadisiya.
Fa daa lahuma wa li qawmihima fa qaala: allahuma barik fi naxa. Ñu gañe nañ. Wa aqada li Artaat liwaan alayhim, fa kaana fi yadihi yowma alfatxi wa shahida bihi yowma alfatxi wa qadima minhum 200 fi lmahram fa aslamu. Waaw, fi lmuharram, dégg nga, sanata 11, fa aslamu wa baayacuu kama yati. Wa wafdu Xaaris ibni Kaab, Xaaris ibni Kaab ash-Shahim. Nee na wafdu Xaaris ibni Kaab itam noonu la. Mooy ay zakiyul fuaad, shahim mooy ku yow, ku ñaw. Wa minhum Murratun, Absun, kaza Asadun, Utaaridun, jaa wafdan ma tamimihim. Murratun te ci ñoom la bokk. Nee na 13 nit lañu woon, 13 góor ak yet. Min munsarafihi min Tabuuk, ci waxtu wa mu wëlbatikoo ci xaswa Tabuuk ba. Nee na ñoo boobu la ñooñu dikk. Seen kilifa mooy Xaaris Ibnu Awf. Ñu ne ko: yaa rasulallah, inna nahnu maak, ñun noo ngi ànd ak yow, wa ashiratuka, te nooy sa famille. Dégg nga, nahnu qawmun min Lu'ay ibni Ghalib. Nee na sa maam Lu'ay ibnu Ghalib moo yow noo ko bokk. Fa sa'alahum an bilaadihim, mu laaj leen seen réew yi, fa qaalu inna la musnatuun, nu bekkoor lanu de ren. Fa qaalu akalathum sinuun, maanaam bekkoor jeexal na leen tàkk li ñu amoon, mooy akalathum sana, sanatu bi maanaam jadb ci seen wax. Diw ata ko jàpp, bu ko arab waxee maanaam bekkoor a ko jàpp, day at mu naqari, ñu faf ko tudde at ma. Wa fi bilaadihim minaxun, nee na fa daa lahum wa qaala allahuma asqihim, Yàlla, Yàlla nga leen nandal rek, loolu mooy ñaan gi. Wa ajaazahum bi 10 awaaq li kulli waaxid, ku ne jox na ko lu mat 10 uqiya. Wal uqiya, man def na al uqiya 40 dirham. Alxaaris 12 uqiyatan wansarafu ila bilaadihim fa wajaduha mutirat, umtirat fi lyawm alladi daa fihi, waaw xanaa, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Murratun, Absun, banu Abs, wafdu Abs, ñoom itam kaanu tis'atan wa kaanu min almuhajirin al awwalin, wa fihim Maysaratu bnu Masruq. Ñoom it fa daa lahum wa balagahum anna ayra Quraysh aqbalat min Shaam. Ñu dégg ni aw njëgum Quraysh moomu, gëléemam yu bare yooyu saf alal yu bare, mu ngi ñëw jóge Shaam. Wa ba'athahum sariyatan, mu dal leen ne na ngeen leen dogale ko ni yéen def leen sariya, maanaam jaysh boo xam ne yonent àndu ca, sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqada lahum liwaan fa qaalu, ñu ne ko waaw, kayfa naqsimu ganimatan asabnaha wa nahnu tis'a? Nan la ñuy séddoo ganima boo xam ne jot nañ ko te ñun juróom-ñeent la? Fa qaala ana ashirukum, ni kon man maa leen di fukkeel. Te daanaka noonu Asad, bani Asad, wafdu Asad, qadima minhum Hadrami ibnu Amir fi 30 minhum, ànd ak 30 góor. Zakarahu Tabari wa qaala Alkalbi ne qadima asharatun min bani Asad ibnu Xuzaymata ala almustafa fi awwali sanati 9, fihim Hadrami.
Wa Waasilatu bnu Macbad wa Muslimatu bnu Xubays wa Talxatu bnu Xuwaylid wal Mustafa, fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi masjidi ma saxbihi, moog saxaaba yi ñu ngi ci jàkka ji. Fa sallamu ñu nuyoo. Qaala mutakallimun, ka war seen porte parole mu wax ni: yaa rasulallah, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa qaala xadrami: ataynaaka, dikkal nanu la, natadarra'u ilayka fi sanatin shahba, noo ngi lay jàmbatal, bëgg nga ñaanal ñu ci at mu bekkoor. Walam yub'as ilayna ba'sun, kenn yónneewul kenn ci nun, nun noo dikk rek. Fa nazala, dal di wàcc qawluhu taala: yamunnuuna alayka an aslamu. Seen tuub gi ñu tuub moom dañuy jekki nag di ko di la ko xobe, ndax qul laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum an hadaakum lil islam in kuntum saadiqin. Wa sa'aluhu anil iyaafa. Iyaafa noonu arab daan def di mooy zajru tayr, bëgg a dem, bala ngaa dem ne picc moo gis dàq ko mu naaw, nga tegtaloo fa muy jëm wala laaf ya ngay gis ci moom yu weex ak yu demee noonu, di ci wut ay xam-xam, yoon wi dana baax mbaa du baax. Loolu xeetu kahaana la goo xam ni lislaam dafa ko bañ, moom da ko tere. Ñoom nag loolu moo doon iyaafa, ñu di ko wax zajru tayr ak kahaana, xeeti gisaaneeg yooyu yëpp. Wa hakada ila axiri alqissa. Naka noonu xobe de moom wolof yu piire la yoo xam ñu koy waxe sax dañuy defee ni beneen mën a koo gën a neexula firiwaat, ndax bu ko gën jege di def may xobe nangam, maanaa dafa may maanaa koo xam ne dafa lay wan di tiitaru ci yow ni am naa lii teew amuloo ko, maanaa waxu ko ci gémmiñam, waaye noonu la defe nga ni ko man nangam jaruma xobe. Waaw, maanaa jarula tiitaroo fi man di ma wan ni amuloo ko te am naa ko, gañe naa la ci. Xobe daal mooy ki la bëgg a won ngañaay lu mu la gañee ci dara lu mu am te jàpp ni yow amoo ko, nga naan ko man loolu jaruma xobe, safumu. Wafdu Utaarid. Jaa'u ma'a Tamim, yaani ana Utaarid, aywa, wafada ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma'a Tamim 90 aw 80, fihim Utaarid Ibnu Xaajib ak Zibriqaan Ibnu Badr ak Qays Ibnu Aasim ak Aqra Ibnu Xaabis ak Uyaynatu Ibnu Xisn, ñaari kilifa yu mag yooyu min al muallafati qulubuhum. Wa kaana shahida maa al Mustafa fatxa Makka wa Xunayn wa marra fi l buuthi sababu wifadatihim. Nee na waxoon nañu sababu seen def délégation ñëw foofu. Wa annahum kaanu asharatan ila axiri al qissa. Mu ni loolu comme passé woon na, mu ñoom la ni ñooñu dikk nañu ànd ak Tamim, wafadu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baahilatun jacdatun fasaaratun wa uqaylun maa kinaanatu abdun ashjau gtanimi. Baahila ñëw na, maanaa wafada minhu Mutarif Ibnu Kaahil baada alfatx la mu dem daal aslama, mu tuub, wa axada li qawmihi amaanan, mu daal di jëlal kóllëre ñeel ay bokkam, garanti leen bu ngeen lu ma wi danañ ci. Wa kataba lahu almustafa kitaaban fiihi faraidu sadaqa wa suuratuhu, téere ba min Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li Mutarif Ibni Kaahil wa liman sakana baytahu min Baahila anna man axyaa ardan xaraaban fiiha muraaxul an'aam fa hiya lahu wa alayhi fi kulli 30 min baqar faarid.
Wa fi kulli 40 min alganam anut, wa fi kulli 50 min al ibil musinna. Alxadith. Summa qadima Nahshal Ibnu Malik alwailiyu min Bahila fa aslama wa kataba lahu almustafa kitaban fihi sharaa'i'u alislam wa katabahu Usmaan Ibnu Affan. Noonu mu ne daal Mutarif Ibnu Kaahil ba mu dikkee tuub, yonent bi bindal ko amaan, bindal ko téere bi nga xam ni fara ay faratay asaka moo ca ne. Nee na moo ni téere bi mu ngi jóge ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko jox Mutarif Ibnu Kaahil ak ñamu àndal ci këram ci giiru Baahila. Nee na ma xamal leen ni ku ci dundal suuf soo xam ni dafa ràppoon, kenn dundalu ko woon, kenn musu fa, kenn dëkku fa, kenn bayu ko, kenn goru ko, muy àll bu ne taraj, kenn jëkku la fa, nga dikk dundal ko. Ni ñuy dundale suuf, dagg ay garab dundal suuf la, labure suuf wëlbati ko mu toj doj ya mokkal ko tasaare dundal suuf la, naka noonu yu demee noonu. Kon nee na nga xam ne mën na doon fu jur gi di wëttaka kii, kooku kon moom suuf ba ëllëg ki si biir nañ ko bàyyeeg moom. Te su ko defee nag 30 nag yu mu am yu ne benn faarit, maanaam nag bu jeegu nag war na ci daal. Dégg nga, nee na 40 yu nekk waaw, 40 yu ne ci gàtt benn gàtt war na ci, mu la jutu anut. 50 gëléem, juróomi gëléem yu nekk benn musinna war na ca. Kullu 50 min al ibli musinna, 50, kullu 50 min al ibil bi addis ba jeex. Nee na gannaaw ga Nahshal Ibnu Malik alwaili ñëw na jóge Baahila moom it, fa aslama moom itam, wa kataba lahu nabiyu kitaaban fi sharaa'i'u al-islam wa katabahu Usmaan Ibnu Affaan radiyallahu anhu wa salla wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Naka noonu wafdu Jaadata, Jaadatu wafdu Jaadata, Jaadatu nag bi sukuuni al-ayn wa fathi al-jiim, wa huwa arrifaad Ibnu Amri Ibnu Rabiata min Jaada, fa ataahu jox ko Mustafa bil falji sanatan bil falj, maanaam xëy na falju laallahu ismu makaan, wa kataba lahu kitaaban wal falju bi faa'in mawdiun makaan la daal, loolu rek la ci wax. Fasaaratu wafdu fasaarata it ñëw na. Fasaarata lamma rajaa min Tabuk, ba mu jógee Tabuk bid'ata ashara, dégg nga, dikkal na ko, maanaam qadima alayhi, ba mu jógee Tabuk lu mat 10 góor ak nangam. Fa sa'alahum an bilaadihim fa qaala ahaduhum, ñu ni ko daan yaa rasulallahi asnata bilaaduna, suñu réew bekkoor na, wa halakat mawaashina, suñu jur alku na, wa garisa iyaaluna, suñuy njaboot xiif na, fad'u lana rabbak, ñaanal ñu sa borom an yughithana, mu xettali. Aw wala dafa ko ni ishfa lana ila rabbika wa tashfa'u lana rabbuka ilayk, li nga nu rammul jëme ci sa borom, suñu rammul sa suñu borom it ramm nu jëm si ci yow. Fa qaala waylaka, Yàlla yonent ni ko waylaka, subhanallah, yashfa'u ilayya rabbi azza wa jal, faman dha alladi yashfa'u indahu rabbuna allah, la ilaha illa huwa wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, fa hiya ta'ittu, moom asamaan day luur, mu ngi luy ñaax, min azamatihi, ngir màggaayu boroomam, wa jalaalihi. Summa sa'ida al-minbara, yonent alayhi salaam, fa takallama bi kalimatin fa daa lahum, mu dal leen ñaanal, wa rafa'a yadayhi, wa kaana laa yarfa'u yadayhi fi shay'in min ad-du'a illa fi l-istisqa. Nee na ñaanu mbaaw moo ko daan tax a yëkkati ay loxo. Wa Uqaylun wa Aqil, Aqil bi fathi al-ayni al-muhmala wa kasri qaaf, kooku Aqil Ibnu Kaab, dégg nga, Aqil Ibnu Kaab. Uqayl nag dafa ëpp ci ñoom.
Waaye Aqil it am. Wa hum Rabiatu bnu Muawiyata wa Mutarif Ibnu La'lam wa Anas Ibnu Qays, fa aslamu, ñoom ñëpp ñu tuub, wa baayacu, ñu jaayante geneen, fa ataahum Aqiq, Aqiq bani Aqil, wa huwa ardun fiha woonun wa naxlun, am na ndox, amoon tàndarma. Wa kataba lahum kitaaban fi adimin ahmar, deru xonq ca la ko bindoon. Mu ne hada ma ata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Rabiata wa Mutarifan wa Unaysan, wa ataahum Aqiq ma aqaamu salata wa atawu zakata wa sami'u wa ataa'u wa lam yu'tihim xaqan li Muslim. Waaye nag def na ci téere bi, mu ne ko nag loolu la leen yonentu sallallahu alayhi wa sallam jox, moom loolu la ko bind. Lii la yonentu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox Rabiatu ak Mutarif ak Unays. Nee na jox na leen barab bu ñuy wax Aqiq, feeg ñu ngi julli tey def asaka tey dégg ndigal te topp Yàlla ak yonent. Waaye nag joxuma leen aqu, joxu leen aqu benn jullit, lu jullit moom nañ ko fa ba. Ànd ak Kinaana, wafdu Kinaana itam ñëw na. Nee na Waasilatu bnu Lasqa moo ca ñëw, wa huwa yatajahazu ila Tabuk, fekk na yonent baa ngi préparé dem Tabuk. Fa aslama wa baayaa al Mustafa wa rajaa ila ahlihi fa axbarahum, fa qaala lahu abuhu, baayam ni ko laa ukallimuka kalimatan waxidatan. Wa aslamat uxtuhu, jigéen ba moom tuub na, baay ba noonu moom mer na ni ko du benn baat du moon ko waxateeg yow. Wa aada ila al Mustafa, mu dellu ci yonent, fa wajadahu saara ila Tabuk, mu fekk yonent dem na Tabuk. Fa qaala man yaxmuluni, dégg nga, aqabatan, ku may wut lu ma war ba jàll benn tund rek, dégg nga, bëgg na daal dabu yonent alayhi salaam. Aywa, maanaam ku may wut jox fu ma war dig benn tund ak tund, fa lahu sahmi, lu ma am ca ganima ba moo ko moom. Fa xamalahu Kaab bnu Ajrata xata laxiqa al Mustafa wa shahida Tabuk wa baata maahu Xaalid bnu al-Walid ila Ukaydir fa ganima, fa jaa sahmuhu ila Kaabin fa abaahu wa qaala innama xamaltuka lillah. Aw góor waay Kaab def na lu baax. Kinaanata la ñu wax, waaw, Kinaanata. Nee na Abdu, wafdu Abdu, wafdu Abdu bnu Awf. Xam nga turu maam lay doon, waaye turu léegi turu ab dëkk lay doon mbaa ak giir. Wa fihim Xaaris Ibnu Ahbar ak Adi Ibnu al Axram ak Habib wa Rabiatu fi rahtin minhum, ànd ak groupe ci ñoom. Fa qaalu ya Muhammadu nahnu ahlul xaram, mun noo waa xaram ji, wa saakinihi, noo ko dëkke, wa aazzu man bihi, noo gën a am izza ci ku fa dëkk, wala nuridu qitaalaka, te bëggunu xeex ak yow, walaw qaatalaka gayru Quraysh qaatalnaaka, qaatalnaa maak, su fekkoon keneen ku dul Quraysh moo xeex ak yow, léegi nu ànd ak yow xeex, walakin laa nuqaatilu Qurayshan, nun duñu xeex ak Quraysh, wa anna taxtaka wa anna nuhibbuka anta, wa inna nuhibbuka anta wa man anta minhu, bëgg nanu la, bëgg nanu ñu nga koo bokk ci ñun. Faqad ataynaa fa in asabta minna waxidan xata'an fa alayka diyatuhu, wa in asabna ahadan min asxaabika fa alayna diyatuhu, illa rajulan qad haraba, fa in asabtahu aw ahadun min asxaabika fa laysa lana wala alayk. Summa aslamu, ñu tuub. Wafdu Laqiit, am na fu ñu wax Laqit ala wasni Amir Ibnu Amir wafdu Ashja. Ok, wafdu Ashja itam dikk nañu, qadimu alal Xandaq, dégg nga. Wa qiila baada Bani Qurayza, am na ñu déedéet, gannaaw bu waaqi ab Bani Qurayza ba la ñu door a ñëw. Ñu ne 100 la ñu woon, wa qiila 700, am na 500. Raisuhum Mas'ud Ibnu Raximata mooy seen njiit, wa huwa qaidu Ashja yowm al Ahzab, mooy jiite woon qabila Ashja ci yowm al Ahzab maa al mushrikina booba. Fa nazalu shi'ba Sal'in, Sala ismu jabalin la foofu ci Madina, ñu wàccee ca xurwa ca fu ñu Sala. Fa xaraja alayhim almustafa bi axmaali tamri, fa qaala: ya Muhammad, laa naclamu axadan min qawmika aqraba daarin minka munaawalan, aqrabu daarin minka minna wala aqalla udran gadran, wa qad sabaqna li xarbika wa li xarbi qawmika, fa ji'na nuwaddicuka, fa waadaahum summa aslamu ba'da dalika kullahu. Wafdu Laqiit ala wazni Amir Ibnu Amir Ibnu Muntafiq al-Uqayli, fa ataahu, mu jox ko ma an yuqaalu lahu natix, fa baayaahu, mu jaayante moom ala qawmihi, maanaa ci kaw ay bokkam bu ñu dindi loola, mooy baayaahu alayhim. Wafdu Bakr, Bakr Ibnu Waa'il, fa qaala rajulun minhum: hal taarifu Quss Ibnu Saa'idata? Ndax xam nga Quss Ibnu Saa'idata, xatib bu mag boobu? Fa qaala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: huwa laysa minkum. Quss Ibnu Saa'idata bokkul ci yéen, huwa min Iyaad, Iyaad la bokk. Wa kaana Bishr Ibnu al-Xasaasiyati wa Xassaan Ibnu Xawt, dégg nga. Lu mu wax ci ñoom? Wafdu boobu Bakar baadahu Qudat, wafdu Qudat dikk na gannaaw ga. An yaatiya bi 1000 min qawmihi, fa xaraja maahu 900 wa xalafa fi lxayi 100. Waaw, nee na wafdu Qudat da moom moo dëkk, moom daal di tuub moom ci boppam, daalanteeg yonent ci kaw ni maanaam dana andi 1000 ci ay bokkam. Mu daal di bàyyi ba mu dikkee 900 la àndal, bàyyi ca dëkk ba lu ma 100. Yuridul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, fa nazala bihi, dégg nga, almawt. Ba mu dikkee Yàlla def saam agsi na mu dee. Fa awsa ila thalathatin, mu daal di batale lu mat ñetti ci ñoom, Abbas Ibnu Mardas, wa amarahu, mu jiital ko ala 300 ci 300 góor, ak Jabir Ibnu al-Hakam it mu jiital ko, amarahu ala 300, 300. Ne nga Aqbash Ibnu Yazid it mu jiital ko, wa amarahu ala 300, ku ci ne daal def na ko njiital 300. Wa qaala: iituuhu, na ngeen dem ba ca yonent ba, xatta taful ahda, ba ngeen matal ko la régal alladi fi unuqihi. Falamma qadimu alayhi, ba ñu dikkee, qaala Ibnu Xasan, qabla Ibnu Xasan, qaala Ibnu Xasan alwajhi tawil allisaani alsaadiqu alayman, qaalu: ya rasulallah, daahu llahu fa ajaaba. Waa jama daalante woon, Yàlla woona ko, wuy ji na. Fa axbaruhu xabarahu, fa qaala: ayna takmilatu l alf? Ana lu mottali 1000 ba? Fa qaalu: wa qad xallafa 100 fi lxay, bàyyi na 100 fa ca dëkk ba, maxaafata xarbin kaana baynaha wa bayna bani Kinaana, day ragal ay wu amoon diggam ak bani Kinaana, ñoom ñëpp dem daal, kenn bañ fa def. Qaala: ib'asu ilayha fa innahu laa yaatikum fi aamikum hada shay'un takrahuna. Mu ne yebal, wax leen nañu dikk, seen atum ren mi dara lu leen naqari du leen ci dal. Fa ba'asu ilayhim fa jaa'u wa shahidu ma'ahu alfath wa Xunayna. Wafdu Kilaab moo ca sës de. Wafdu Kilaab nee na 13 lañu, minhum Labid Ibnu Rabiata ak Jabbar Ibnu Salma. Fa anzalahum, mu wàccee leen daara Ramlata bint Alxaaris, kër Ramlata la leen dalal. Fa ajaabahum wa akramahum, summa daxalu alayhi wa sallamu bi salaami lislam, ñu nuyu ko nuyu lislaam. Wa qaalu: inna Daxaak Ibnu Sufyaana day fiina bi kitaabillahi, ma ngi fi nun te ma ngi yor téere Yàlla, wa sunnatika, ma ngi yor sa sunna lati amarta biha, li nga santaane jooju waay ma ngi ko yor fi nun di ko doxal. Wa innahu daana ila Allahi fastajabna, woona nu jëme ci diine Yàlla, nangul nanu ko loo, foofu la nu tuube. Wa annahu axada min agniyaina sadaqatan fa raddaha ala fuqaraina, na nga waxoon it la def, jël na ci sunu alal ay asaka, delloo na ko ci sunuy fuqara.
Dégg nga, kooku daal loolu muy seen xisa ñoom. Wax du Saqiif ñëw na ci Ramadan, fekk mu ngi jógee Tabuk. Wa kaana min xadisihim annahu lamma nsarafa anhum, ba mu jógee fi ñoom, adrakahu Urwatu bnu Mas'ud, xilifa ci ñoom, qabla duxulihim Madina, fa aslam moom Urwatu bnu Mas'ud. Laata dugg Madina daal di tuub moom ci boppam. Wa sa'alahu an yarji'a ila qawmi yad'u, mu sant ko ni ko na nga dellu ci say bokk, woo leen ci lislaam. Fa qaala innahum qaatiluuka, dégg nga, fa qaala innahum qaataluuka wa aarifu anna fihim naxwata limtinaa'i. Mu ni ko ñoom xeexoon nañu, geeroon nañu yow, te xam naa ci ñoom ak rëylu bañ nekk na ci ñoom. Wa qaala Urwatu ana ahabbu ilayhim min.